Ami internet Dakar Live, nuyu nañ leen, dalati leen ak jàmm ci li gën a fës ci réseaux sociaux yi. Tey nag suñu xew-xew du jour dañ koy jagleel tudd bi nga xamante ne ni kii di Dieynaba Baldé, nekk ab xale boo xamante ne ni moo génne woon fële seen Petit Gallé te daal doon def li nga xamante ne ni moo di musique ak kii nga xamante ne ni moom la supposé papu doomam di borom Iseg, moom Mamadou Diop. Ñu tuddee seen doom nag Seydina Fall Bougazelli, ex député boobu nekk en détention provisoire ngir affaire de faux billets buñ koy toppee, moom mi di député bi te muy partager même cellule ak kii nga xamante ne nii moo di Mamadou Diop Iseg foofee ca prison Cap Manuel. Seen histoire nag, kii di Dieynaba Baldé ak kii nga xamante ne ni moo di Mamadou Diop Iseg, umpul kenn file ci réewum Sénégal, ndax def na fi polémique ba yóbbu sax kii di Mamadou Diop Iseg prison, te fa la nekk jamono ji. Liñ ko doon toppee nag moo di détournement de mineur suivi de grossesse ba noppi bañ ko, waaye dafa mel ni mujj naa nangu boobee grossesse, ndax à concertation avec sa famille waaye tamit ak ay avocat moom Mamadou Diop moo yónnee ndaw yu tudd boobee xale nga xamante ne ni moom la tëddee kii di Seydina Fall Bougazelli. Li ko sabab na ba mu yónnee ay ndaw ñu mujjee tudd ki nga xamante ne ni moo di doom ji, te au début mu waxoon ne jurul boobee doom. Lépp loo xamante ne ni undu na ko rek, dinañ leen ko indil file ci Dakar Live. Toppal leen li nga xamante ne ni moo di bile polémique doxoon ci diggante Dieynaba Baldé ak ki nga xamante ne ni moo di Mamadou Diop Iseg. Waaye li ñu mën a jàpp jamono ji moo di Diop Iseg moomee nga xamante ne ni dañ doon wax ne dañuy xaar Dieynaba Baldé am doom ñu mën a def lii di test de paternité ba xam moo jur doom ji wala juru ko, mujjee naa yónnee ay ndaw ba tudd doom jooju, tuddee ko Seydina Fall Bougazelli. Ñuy ñaanal xale bi mu dundu te barke, moom mi lee Seydina Fall Diop Bougazelli.